Tu sais que kii kenn musu koo nommé ministre ou directeur général. Mais Yàlla nag ñëpp la fi nekkal de. Dooma may, Yàlla duma may. Mais yaay kan? Walla man waruma am xaalis? Waruma am xaalis man? Xaalis ci tur kan lañ ko bind? Waay waay, Ousmane. Allons. Bu ñuy toog di wax waxu situation judiciaire bu Farba Ngom, dinañ ci limaale lu bari de. Nañu xooli nekk suñu kanam. Wax ju bari bi jaru ko, inchallah. En tout cas, banndiraaɓe, mi faamno on seeɗa rek. Gooto fof yo hakkille mum yeet faama. So waaruuji ngartiraama, o wiyatnoo ko Macky Sall yiɗaa Casamance naaɓe. Enen ne, est-ce que Ousmane Sonko ene yiɗi Fuutankooɓe? Walla ɗum noon, wonaa Farba Ngom tan wallate, gooto fof yo yii darnde sippireede pour oɗo combat, njiya heen ko hoore ma mbaɗanta. Gonɗo Fuuta, o woni ko yiɗaa ko leñol ngol, gonɗo Fuladu, e kala ɗo ngonɗaa e leydi Sénégal, gonɗo diaspora, o yiɗaa leñol ngol. Ɗum noon, ene jogii no gollirtee, taw wonaa ɓernde. Ndaroɗee haa tiiɗa. Combat o, so Allah jaɓii, ko puɗɗiiɗo tan, te ma woɗɗoy. So Allah jaɓii, sen ndariima, o yaawat raɓɓiɗde balɗe combat o, inchallah. Kono noon, no namdi darnde nde, alaa kulol, alaa kulol. Pourquoi kulol? Holto fawi neɗɗo no hula? Paame, paame. Kala ko wari haako, maayde heen. Mbimi, kala ko wari haako, maayde heen. Mane, ci kàddu olof, lépp loo xam ne rayaale ne mbuum, dina ci deewaale. Maa ko wax. Lépp lu rayaale mbuum, nga tànk benn tànk bu baax, nga dugal ko ci sa biir gémmiñ, bu rayaale mbuum bi rek dina deeyaale ci biir. Li nekk ci kanam rawul bët, wax ju bari jaru ko. Man du ma menacé comme nu mu daan def. Lan la fi Ousmane Sonko waxul Macky Sall? Man du ma menacé. Mais nag, nan dem. Procès bi ñu koy gérer. On y verra. L'histoire mooy wax, man du ma wax. L'histoire dina wax, man du ma wax. Lu nekk ci kanam, mottali leen seen xel yi. Fekkee na am na kuy tiit, di saalit, di capituler, du géwél bii nag. Bokkuma ci de, bokkuma ci de man. Sori naa bokk ci ñooñu. Et comme cible laa, kuy déranger laa, yàgg naa préparé, jóg naa bu yàgg, jóg naa bu yàgg. Moom aussi, moo ma jógloo. Te ma dem ba xam ne importance bu ma amoon dans le pouvoir de Macky Sall, même importance boobu laa am ci régime Diomaye Faye. Bi Ousmane demee Arena, waxu Farba Ngom la fa wax. Mu dem meeting Matam, waxu Farba Ngom la fay wax. Mu ñëw ba Agnam, fi nga xam ne ñoo ma def maire, man tànn ma avec 96 % des voix depuis 2009, j'ai jamais perdu un bureau de vote. Un bureau de vote dans l'arrondissement et sous contrôle Nga ñëw dal ci kaw Farba Ngom, ñëwaat fi assemblée. Donc quel que soit importance sax bu ma amoon tuuti ci régime Macky Sall, dama gën a am importance ci régime Bassirou Diomaye Faye, ndax maay waxtaan, kenn tuddutul kenn, waxatuñu waxu kenn, man rek maay socc bi, man rek maay socc bi. C'est une fierté d'ailleurs, c'est une fierté de ma part. Un premier ministre, chef du gouvernement, nga war a am programme pour tout le Sénégal. Wax leen, un premier ministre qui avait dit que lekk xaalis fonds politique riba la, un premier ministre qui a parlé de 1000 milliards mu ngi ci compte ak yeneen ak yeneen, ne Farba Ngom rek un, Farba Ngom deux, Farba Ngom trois. Léegi nag, même bu dee man sax, même bu dee man Farba Ngom, joxoon nañ ma xaalis réew mi ba ma sàcc ko, affaiblir na justice, ndax bu ñu activer samay mbir, totalement ça devient politique. Au moment que état wu Sénégal musuñ maa dénk dara, maa ko wax fépp fu ñu gis trésor public, xaalis réew mi, jël naa ko. Waaye nee naa leen man maay livré wu dem livré wu ci gendarmerie. Te boobaa yéen ñii les militants responsables qui travaillent avec man, je serai honnête avec vous, nee leen man nag, bon, xam nga xaalis dafa neex, def naa njaaxum, man j'assume mes responsabilités. Mais lan la ma état mos a dénk? Mais kenn koo xam ne daf may liggéeyloo, daf may liggéeyloo, ma yeewu suba teel war a grasse matinée, toog ci salle d'attente yi, dugg ci ascenseur, yenn saa nga paan ci ascenseur, risque la, wàcc. Soo ma liggéeyloo doo ma fay. Ah non, moom xam na kuy liggéeyloo nit bi mu créé ay bureau consultance, liñ ko daan liggéeyloo di ko fay, xam na ko. Ku liggéeyloo nit nga fay. Li ci des nag, lépp lu ma mës a sekk ci wàllu àdduna, privé laa ko sekkal. Macky Sall, président de la République, dama mës a ñëw ci moom, ma ne ko: président, gis naa benn terrain Fann Résidence ci patrimoine bâti de l'État la, dama bëgg nga jox ma ko. Ne ma: Farba, li nga daan def ba ñu egg si fii, lépp lu patrimoine bâti état moom bu ko laal. Ma ne ko: man nag président, dama fokkale trop ci suuf, te Fann Résidence moom gor ñi, même bu dee maa ngi Almadies sax, fii daal sopp naa ko. Mu ne ma: Farba, li ma la wax c'est valable pour keneen kuñ fi indiloon dossier am, ñu war ko ci jox mu bokk ci ñun, rejeté naa ko. Kon nag yow nangu ma nga jël Fann Résidence. Yàlla dimbali ma, Macky Sall, ma ne créer, est-ce que président, lan nga xalaat? Def ma njëkk wax d'abord Macky Sall: bon Farba, dama la bëggoon jox tel ndombol tànk. Ma ne ko: président, man daal bëgg naa teranga lool, mais laaj ma la laa bëgg. Mu ne ma: lan nga bëgg? Ma ne ko: ñaar ñaar, soxlawu ma xaalis, bari naa pexe, dinaa ko am. Xam nga lan laa soxla, monsieur le président? Su ma la waree gis-gis la, su ma la waree dégg-dégg la. Man bu ma amee loolu rek, dinaa tëral ay pexe pour am lu ma lekk. Président de la République, teranga kese bu la mayee nopp, may la di la gis, loo amul ci yow lépp defal na ma lépp, lépp loo xalaat ak loo xalaatul Li ma defal mooy yëg ak sag ak teraanga. Man nag ñi toll diggante Macky Sall nekkatul président de la République, suñuy lim ñii woon Macky Sall ginnaaw, Farba Ngom du ci bokk. Ku yaakaar ne man sa militant la, oui, juum nga. Maa jël militantisme, engagement politique. Xam nga, un décret mën na ko dindi. Décret bi président dindi, beneen président bu ñëwee mën na ko dindi. Mais décret engagement bi ma am ak Macky Sall, maa ko signal sama bopp. Waaw, amul changement. Changement sama diggante ak Macky Sall ci moom lay jógee. Mooy lan? Mu naan ma bàyyi naa politique. En ce moment nag am naa sama engagement bopp, xool nan laay def. Mais tant que mu ngi ci arène bii ak lu mu wax ak lu mu bëgg, day noppalu. Président la bëgg na def leneen, ku mu tànn, man lu mu def damay ànd ak moom. Amu benn choix bu dul lu Macky Sall wax. Looluy dégg. Li ci des nag. Kaddu.